Lo tey day dellu siwaat arène nationale, ndax day confirmer wala du confirmer, Yàlla xam. Ndax day daanaat wala du daanaat, Yàlla xam. Modou Lo, ndax ngemb nga mu indiloon Ama Baldé, indil ko Boy Niang lay indiwaat, Yàlla xam. Modou Lo, ndax tey day xeex na mu xeexe woon Boy Niang, na mu doore woon Ama Baldé, ndax da koy def Siteu, Yàlla xam. Lu ci mën a am ci ngoon dinañ ko dund. Mi ngi noonu mbokk yi. Waaye tamit aussi Siteu, ndax day ñëw arrêté Modou Lo, wan ni ko fi nga jaar Ama Baldé, jaar fa Boy Niang, man Siteu dooma fa jaar, wan ni ko dàquma bëre, ndax da koy wan ni maa la dàq xeex, ndax da koy wan ni maa la sut, maa la prolonge, ndax da koy wan ni tey dinaa la woon bëre bu la jaaxal. Loolu yëpp dimanche lay xew cey Siteu jàkkaarloog Modou Lo ni ko maa la mën fuuf. Cey yalmin bi, ndax tey day conserver li nga xamante ni mooy li ko waa Jàmmagën di woowee ni ko yaay yalmin bi, ndax tey Siteu day woon waa Jàmmagën ni ko tey roi des arènes dama leen koy indil. Gis ngeen ndox ma nuy siw, ma nuy wis, waaye ndox mi dañ ci def xorom, ñëpp a ciy laal. Ndox mi dañ ci wis xorom, ñëpp a ciy laal, ñëpp a ciy laal. Ndox mi dafa am xorom, ñëpp a ciy laal, ñëpp a ciy laal. Ciy ndox mi xameewul jànj ak joor, ñëppay laal ci ndox mi. Ciy combat, ciy bile combat, ciy bile combat, ciy bile combat. Ñoo ngay gas, ñoo ngay gas kàmb gu rëy ci buntu kër Modou Lo. Ñoo ngay gas kàmb gu rëy ci buntu kër Modou Lo. Ciy bile combat, ciy bile combat, ciy bile combat. Ciy bile combat. Yéen a ngi seen noonu buntu kër gi, sécurité bi mi ngi taxaw ngir di xool ñi nga xamante ni ñoo war a dugg ak waruñu dugg. Waaye tamit ñi nga xamante ni ñoo bokk ci kër gi, ñi nga xamante ni xamee nañ leen ci mbokk gi, waaye ñi gën a jege Modou. Làmb moo demee noonu, ñu bëree dañ leen di téye ci porte bi, bu la xamulee doo dugg, doo jege fi nga xamante ni mooy kër Modou Lo. Làmb moo toll foofu. Mi ngi noonu gars yi, waaye nee naa leen ñu ngi gas diggante boo génnee kër Modou Lo ba wàcc li nga xamante ni mooy ci suuf si, mu jàkkaarloog buntu kër gi, kenn xamul lu waral gas gi. Ñoo ngay suul daal pax ma, gis nga, ñoo ngay gas pax ma, ña ngay gas pax ma, kenn xamul pax mi luñ ciy def, ña ngi koy gas ci làmb. Làmba ngi gaay, làmba ngi, ñoo ngay gas gaay ci làmb, ñoo ngay gas, ñoo ngay gas ci làmb, ci làmb, ci làmb gaay, ci làmb gaay. Cey, yéen a ngi gis noonu gars yi, Bu la xamulee duñu bëgg nga taxaw fi nga xamante ne mooy ci biir enceinte bi. Barrière yi kenn du ko jéggi te xamuñu la. Mi ngi noonu, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen fi nga xamante ni Ibou Lo fa lay wax ngir ki nga xamante ne mooy gas mu gas ko. Fu mu gas rek mu ni ko suulal foofu, gasal faneen. Cey bile combat, cey bile combat. Cey ndox mi ci buntu kër Modou Lo, cey ndox mi ci buntu kër Modou Lo. Xorom lañ ca def di wis fu leen neex. Ci Yàlla, cey ndox ma. Cey gas ba, yéen a ngi gis gas ba. Cey bile kàmb luñ ciy def xalaas. Cey bile kàmb luñ ciy def. Cey bile kàmb luñ ciy def. Cey bile kàmb luñ ciy def. Papa, papa, jëlal ma kàmb gi, papa, jëlal ma kàmb gi. Cey bile kàmb. Ñoo ngay gas faneen. Suul nañu foofu, ñoo ngay gas faneen. Suul nañu foofa, ñoo ngay gas faneen. Ci làmb lépp tegtal la. Gas nañu juróomi yoon. Fu nu gas ba mu xóot ñu suul, xool faneen. Ci Yàlla, ci làmb lépp tegtal la, lépp tegtal la. Làmba ngi, lépp tegtal la, lépp tegtal la. Làmba ngi nii, lépp tegtal la. Ndox ma génnaan na, ndox ma génnaan na, ndox ma génnaan na. Ñoo ngay tooyal buntu kër. Cey làmb, cey làmb, cey làmb, cey làmb. Ayca, mi ngi noonu. Yéen a ngi seen ki nga xamante ni, yéen a ngi seen ki nga xamante ni mooy borom pel bi. Mi ngi gas, mi ngi gas, mi ngi gas. Seenaan nga yaayu Modou Lo, mi ngi noonu, génnaat na. Papa, jëlal ma, jëlal ma maire bi, jëlal ma maire bi, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ndeysaan, yéen a ngi gis sa mama, mi ngi noonu ci buntu kër gi, mi ngi sol lu weex, muuroo kol gu weex. Moom ki nga xamante ne mooy yaayu Modou Lo génnaat na, ndeysaan. Sànq ba tey mi ngi génn di dugg, maire bi génnaat na. Maire bi génnaat na.
Papa Zine, dama bëgg a seetaan. Gisuma dara.
Mi ngi noonu, ñoo ngay gasaat beneen kàmb boo xamante ni
Taabul bee sax dañ faa waroon a puus papa si.
bii mooy juróomi yoon bu nu gas ay kàmb di ko suulaat. Gis nga, mi ngi noonu. Daa mel ni bi yoon li nga xamante ni moom la ñu soxla ci kàmb am nañ ko. Kàmb gi nga xamante ni moom la ñu mujj gas ci buntu kër Modou Lo mooy kàmb bi nga xamante ni xëy na moom la ñu soxla. Daa mel ni moom la ñu soxla ci làmb. Lépp tegtal la. Yéen a ngi seen le grand Iboulo, le frère de Modou, mi ngi noonu ànd ak ki nga xamante ni mooy yaayu Modou. Mi ngi noonu di dugaat ndeysaan ci biir kër gi. Mi ngi noonu, maire bi moom it mi ngi ci ay sarax ak ay débat déeb. Ndeysaan mi ngi noonu. Yéen a ngi noonu di ko gis. Mi ngi noonu, mi ngi dugaat ndeysaan. Moom it mi ngi ci sarax yi. Ndeysaan yaay booy bi mi ngi noonu di dugaat ci biir kër gi. Ndeysaan. Yéen a ngi gisaat glace gi, glace gaa ngay dugg, glace gaa ngay duggaat. Papa, li nga waxoon sànq, tey parcelle glace du des. Glace gaa ngay duggaat, glace gaa ngay duggaat. Tey dafa mel ne sarax gi glace la moom papa, ah tey dafa mel ne glace la. Ma ngay duggaat, jëlaatal loolu ci glace, glace gaa ngay duggaat. Dafa mel ne nag fi mu toll nii mbër mi soreetul, léegi mu ñëw. Combat yi weesu teel na ñëw fi nga xamante ni mooy parcelle ngir def dernier réglage yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu débat déeb ngir waajal dem fi nga xamante ni mooy arène nationale ci digganteem ak Siteu. Di combat boo xamante ni combat bu mu fonk la ci ñi ko jege, ndax bëgg na wanaat Sénégal, sénégalais yi ni moom mooy le roi des arènes Modou Lo, moom mooy xarañ Lo, moom Modou Lo mi nga xamante ni moo jógee ci Ama Baldé def ko nam ko def, moo jógee ci Boy Niang def ko nam ko def, mooy dajawaal ak ki nga xamante ni mooy Siteu yalmin bi fële ci jàmm gën. Ku ko xamul moom it dégg nga ko ci mën a bëre, waaye ci fit, waaye ci mbooloo, waaye ci ki nga xamante ni dernière sortie yi nga xamante ni def na ko yëpp dafa confirmer que ni dafa bokk ci làmb, moom ki nga xamante ni mooy le poulain de Max Mbergane. Ndeysaan mi ngi noonu, ñoo ngay séddale kafe ga, gaa yaa ngi ca ndekki la, yéen a ngi seen mburu ma. Papa, ndekki laa ngoog, waaye yow ndekki nga ba pare, yow jaay nga, jaar nga ci say ñebe, yow jaar nga ci say ñebe papa, yow fi mu toll nii soxla woo ndekki. Ndeysaan jaar nga ci say balaal sekki ba. Ndeysaan yéen a ngi seen noonu kafe gi, xam naa daa bokk ci sarax yi. Gaa yaa ngi ca kàmb ga ba léegi, gas nañ ko ba pare waaye kenn dugalu ko ca dara. Xaw ma kàmb ga lu ca war a dem, ci lu ca war a dem. Ndeysaan.
Ndeysaan café gi, gars yi, café gi dafa bokk ci sarax, saraxu café, saraxu café. Ndeysaan gis ngeen café ga, ñoo ngi koy séddale ca bundu kër Modou Lo. Waaye tey gars yi seetlu nañu ambiance boo xamante ni dafa teel a commencé fi nga xamante ni mooy buntu kër Modou Lo. Supporter yi tàmbalee ñëw, kenn ku ne fi nga jógee. Ndeke yoo pax ba galaas cay def, ndeke yoo pax ba galaas cay def. Cey pax ba, papa jëlal ma pax ba. Indi nañu paanu galaas, fas na ko def ca pax ba, daal di maasale bàyyi muy sedd. Cey bile galaas, cey bile galaas, cey bile galaas. Ndeke ca pax ma lañ koy dugal. Ay papa, glace am na ci lu mu jekk jamono yi. Ah, ay ku ci defoon meew jox la ba mu zirik, ay ku ko meewoon ba mu zirik. Ndeysaan yéen a ngi seen noonu pax mi nga xamante ne préparé nan ko, ñoo ngay gasaat faneen, ñoo ngay gasaat faneen. Lépp xam naa ni glace bi lañ ciy def. Ndeysaan mi ngi noonu. Ndeysaan mbokk yi, yéen ñi ñuy teewlu ci Sénégal 7, ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci seen kóolute ak ànd gi nga xamante ni yéen ko baaxoo di ànd ak seen chaîne bu mag bi di Sénégal 7, fi nga xamante ni fi la lépp di xewee, fi nga xamante ni fi lañ leen di wane actualité yi nga xamante ni mooy actualité yi wóor, waaye tamit information yi nga xamante ni bu nu ko jàllalee kenn dootu ko vérifier ti, ndax léppay leer. Tey nag ñoo ñëw fii nga xamante ni mooy unité 10 ci combat bi nga xamante ni mooy dox ci diggante Modou Xarañ Lo ak Siteu fale ci arène nationale, ngir wan leen lépp loo xamante ni tey fas yéene na toxoo fii nga xamante ni mooy buntu kër le roi des arènes Modou Lo. Nu koy xaarandi depuis ce matin, mais yegg seegul. Ñi taq ci moom ñoo fi ne, waaye tamit aussi di préparer li nga xamante ni mooy mystique bi nga xamante ni mi ngi fiy am depuis ce matin. Ñu seetlu lu bare ci li nga xamante ni mooy lu jëm ci wàllu lu sedd, ndox ak glace, ay sarax yu ñu ciy def. Waaye tamit aussi nu seetlu lu jëm ci wàllu ay gàtt benn melo yoo xamante ne ñu ngi ko fiy seen. Muy combat boo xamante ni combat la bu am solo ci carrière am, ndax Modou Lo mi nga xamante ni moo jëloon roi des arènes ci Eumeu Sène, dellu siwaat daal di bëri ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé Pikine, dellu siwaat daal di confirmer waat li nga xamante ni moom la def ci digganteem ak Boy Niang, conserver li nga xamante ni mooy le titre des rois des arènes. Tey mooy dellu siwaat ñëw di daje ki nga xamante ni mooy Siteu. Siteu di ko xamante ni bokk na ci génération bi nga xamante ni dafa confirmer li nga xamante ne mooy talent bi ne ci moom, ginnaaw bi Sénégal yu bare seetloo li nga xamante ne mooy mbooloo mu bare mu nekk ci gannaawam. Moom Siteu def na ay preuve am ci làmb, ndax ñi nga xamante ni ñoo gën a të ci làmb bëri na ak ñoom. Boo ko jëlee ci ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, dóor Zos mu daanu, bëri ak ki nga xamante ni mooy Guy gi, waaye Zarko Bëre ak Lac de Guiers, waaye bëre ak ki nga xamante ni mooy Papa Sow, muy koo xamante ni fi mu jaar ci làmb am na solo ngir ñi nga xamante ni ñoom laa lim mu daje ak ñoom. Kenn ku ne ñii mu daan leen, waaye ñii nga xamante ni ñoo ko daan muy Sa Thiès, waaye muy Gouye Gui. Zarko moom Siteu moo ko daan keroog bi muy daje ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers. Par décision arbitre la ñu joxe li nga xamante ni Lac de Guiers mooy ndam li. Waaye tamit aussi jour boobu mu wane li nga xamante ni mooy surprise ci le monde de la lutte ak ñi nga xamante ni ñoo doon teewlu lamb gi, ngir gis nañu beneen Siteu ci fit waaye ci xeex, waaye gis nañu beneen Siteu ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu bëre, waaye gis nañu beneen Siteu ci wàllu yokku ci lu jëm ci puissance. Waaye tamit aussi bi mu sumee ko keroog, sénégalais yëpp taf seen gémmiñ, jàpp ni Siteu warul mën toll nii. Gisaat nañu beneen Siteu bu bees boo xamante ni gannaaw bi ñu ko joxee li nga xamante ni mooy avance su Modou Lo. Yéen a ngi seen affiche boobu, Petit Lo ndeysaan, Petit Lo ndeysaan. Affiche bi ku ne xam na ne Petit Lo mooy mi ngi noonu. Waaw, ki nga xamante ni mooy Petit Lo di rakk ci jarbaat ci xam Modou Lo, moom la ñu baaree li nga xamante ni moom la ñu fas yéene def ci biir pax mi ngir nëbb ko li nga xamante ni mooy la presse. Mi ngi noonu ci làmb, dañ leen koy nangul, dañ leen koy nangul. Làmb lépp tegtal la, waaye gis nañu pax yi nga xamante ni gasoon nañ ko ci buntu kër Modou Lo. Ñi ngi jël benn affiche daal di ko baaree li nga xamante ni moom la ñu fas yéene def ci biir pax mi. Waaye seetlu nañu ay glace la ñu waajal ngir def ko ci biir pax mi. Glace gi nag xam naa ñàkkul am na lu muy àndal. Cey làmb, cey làmb. Cey làmb, cey làmb, cey làmb, cey làmb, cey làmb, falaa mën a yem papa. Cey làmb, falaa mën a yem. Cey làmb, falaa mën a yem. Ay li ma gis, ay li ma gis du ma ko wax. Cey làmb, cey làmb, li ma gis du ma ko wax, li ma gis du ma ko wax. Cey làmb, cey làmb, cey làmb, cey làmb, li ma gis du ma ko wax. Nëbb nañu li nga xamante ni moom la ñu fas yéene def ci kàmb yi nga xamante ni moom la ñu gas. Lu ci mën a am, lu ci mën a am, xam naa ni daal foofu daal seen nañ fa ay glace, waaye seen nañ fa nu dugal fa sànq benn bëy bu ñuul. Cey làmb, li ma gis du ma ko wax. Cey parcelle, cey parcelle tey wàcc na ba zéro. Cey 10 tey wàcc na ba zéro. Cey làmb, cey làmb. Waaye maa ngi woon fa am solo ci li nga xamante ni mooy palmarèsu Siteu mi nga xamante ni moom la Modou Lo fas yéene dajal tey ci parcours bi nga xamante ni parcours bu am solo la mu def ci wàllu làmb. Waaye di koo xamante ni seetlu nañu fépp fu mu xamante ni fépp fu mu yegsi, déglu ay conseil moo ko may, waaye tamit déglu ñi nga xamante ni ñoom la ko Yàlla booleel ci ay mag ci wàllu làmb moo tax mu yegsi fii. Di koo xamante ni dafa def preuve yu am solo ci làmb. Maa ngi nuyu sa femme, Fama depuis Amérique, ndeysaan, ak ki nga xamante ne mooy rek Fama, nu koy woowe Mama Khady. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ndokkeel ci combat bu am solo bi nga xamante ni tey fas yéene nañ ko dund ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Siteu. Papa, yaa ngi seen El Hadj Diouf, jëlal ma El Hadj Diouf, rappeur Modou Lo bi, copain Pimpi, copain Pimpi El Hadj Diouf, jëlal ma El Hadj Diouf, copain Pimpi. Papa, jëlal ma El Hadj Diouf, copain Pimpi, jëlal ma ko, ma ngi noonu, El Hadj Diouf, copain Pimpi. Mi ngi noonu, Pimpi mooy kii toog ci taatu fenêtre bi. Dégg ngeen ko keroog mu génn ni bu ko Siteu waxoon mu tënk Modou Lo indi ko léegi mu jëli ko. Ci Pimpi xam nga fooy jaar, nee naa ko Pimpi jël si Modou Lo tënk ko yóbbu ko, ay fooy jaar. Mi ngi noonu.
Yéen a ngi seen ki nga xamante ne mooy El Hadj Diouf, mi ngi yëngal fi nga xamante ni mooy ci suuf, moom El Hadj Diouf. Ndeysaan, ci làmb moo yéeme, waaye yéen a ngi toujours fi nga xamante ne mooy buntu kër Modou Lo. Yéen a ngi seen barrière bi nga xamante ne barrage bi nga xamante ne def nañ ko léegi nii, yàggul dara, ngir li ko waral rek mooy suul ay débat dépp ngir empêcher li nga xamante ni mooy caméraman yi ñu mën ko jël, ñu bañ ko jël. Lépp ci làmb la, lépp ci làmb la. Yéen a ngi seen xorom sax, cey xorom sax, ñëpp lañu koy wis. Cey xorom sa, cey xorom sa, fii saf na sàpp tey. Cey xorom sa, ma ne ko fii saf na sàpp tey. Cey xorom sa, cey xorom sa. Laay lay, buntu kër gi ñi ngi seetlu gaay, ñi ngi seetlu ni seen nañ fa ay borom kurus yu tee per di wérdu ca buntu kër Modou Lo, waaye ñoo ngay seen xorom sa, ñoo ngi koy wis ca buntu kër Modou Lo. Cey xorom sa, cey xorom sa, cey xorom sa, cey lamb, cey lamb, cey lamb. Man daal jommi naa ci lamb, man daal jommi naa ci lamb, man daal jommi naa ci lamb. Man daal gars yi jommi naa ci làmb, man daal jommi naa ci làmb. Ndeysaan, gis ngeen xorom sa, gis nañ ko foofu ba mu tooy xepp. Ndeysaan, mbokku internet yi, yéen a ngi gis fi nga xamante ni fa la nu ne tey di kër Modou Xarañ Lo. Yaa ngi gis sama copain mi ngi noonu te li nga xamante ni mooy galaaj gi, xaw ma nag ma ngi ko lonko ci loxo, ma ngay ñaan, ma ngay ñaan sama copain. Papa, sa copain mi ngi noonu, xaw ma lu muy ñaan. Papa, ndeke sa copain c'est un grand marabout. Papa, ndeke sa copain c'est un grand marabout. Xaw ma genn lan la yor, ma ngi ko ëw lu xonq, mi ngi noonu, ma ngay joxoñ, ma nga téye ay dungu ginaar, mi ngi noonu. Ndeke c'est un grand marabout, copain papa la. Eh, yënga bàkku na sa copain, àllu na de. Cee xorom sa, ñoo ngi ko defaat ca leket, jël benn potu meew daal di dugal ca biir leket ga. Yéen a ngi seen ñoo ngi wis xorom. Cey tey xorom ak glace ci buntu kër Modou Lo, cey xorom ak glace ci buntu kër Modou Lo. Ñoo ngi koy wis, ñoo ngi wis xorom sa, ñoo ngi wis xorom sa, ñoo ngi wis xorom sa. Dugg na ak moom ca biir la nga xamante ni mooy barrage ba. Papa, yaa ngi gis sa copain. Papa, sa copain dama ko mujj ragal. Ndeke c'est un garam, ma ngay karaté nag. Papa, sa copain ma ngay karaté. Papa, sa copain, papa, sa copain ma ngay jet. Sa copain ma ngay jet. Papa, gis nga sa copain ma ngay jet, ma nga téye ay dungu ginaar ak lu ñuy bind ca loxo ba. Gis nga ko, léeg-léeg mu wàcc, léeg-léeg mu jug, ma nga noonu, daanu na, daanu na, daanu na. Papa, sa copain daanu na. Papa, sa copain day politique wala politiqueul? Papa, sa copain day politique wala politiqueul? Ay papa, sa copain ma ngay jooy, ma nga sëgg si suuf di jooy. Sa copain papa, ndeysaan, ma ngay jooy. Àlla wala lan la, xam-xam gu bare la wala fees la. Cey papa, sa copain, papa, sa copain dafa mel ni nitu nen.
Ma ngay dugaat ca biir kër ga, ma ngay dugaat ca biir kër ga, ma ngay dugaat ca biir kër ga. Cey bile combat, cey bile combat, cey bile combat, cey bile combat, cey bile combat. Papa sa copain léeg-léeg mu ree, léeg-léeg mu jooy, léeg-léeg mu ree, léeg-léeg mu jooy. Man daal jooyee ma ci jaaxal. Man bu doon ree sama xel dina dal, waaye léeg-léeg mu jooy. Ah, cey bile combat. Ah, ay copain papa c'est-à-dire xëy xam ku ne. Mbokk yi, ñi ngi ak yéen toujours ci buntu kër Modou Xarañ Lo. 11h moo jot ba tegal 11 simili. Boobu ba léegi gisaguñu ki nga xamante ne mooy le roi des arènes fii ci buntu këram. Lu ci mën am, ñi ngi koy xaarandi, waaye tamit aussi di xaar li nga xamante ni moo fi war a am fii ci buntu kër gi. Gis nañu ndeysaan benn vieux bu génn léegi ci buntu kër Modou Lo, waaye tamit biir barrage bi li ci gars yi def yéem na ma. Man biir barrage bi lan cay def yéem na ma. Cey bile combat, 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 cey bile combat. Cey Parcelle tàmbali na xumu, cey Parcelle tàmbali na xumu. Buntu kër Modou Lo, supporters yi tàmbali nañu génn di yëngal fi nga xamante ni mooy ci koñ bi ngir di waajal bis bu am solo tey ci ñoom. Papa sa copain génnaan na, Papa sa copain génnaan na. Cey copain papa, cey copain papa, eh copain papa ma nga téye geenam, ma ngi ko yëngal. Geenu lan la? Léeg-léeg mu ree, léeg-léeg mu jooy. Ma ngay bàkku, ma ngay bàkku. Cey copain papa, papa sa copain ngay bàkku, eh papa sa copain ngay bàkku. Papa sa copain di politique wala lu muy def. Léeg-léeg mu dugg ci biir kër gi, léeg-léeg mu génn, léeg-léeg mu génn ree, léeg-léeg mu génn jooy. Man daal xam la muy jooy.